Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare fu ngeen mën a nekk, di ñëwaat ak yéen ci suñ juróomeelu jataay ci jataay yi nga xam ne dañ koy amal di ci jàngat tukkib sëriñ bi ak luñ ci mën a jàngee ci ay leçon. Kon ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi waajuram nelaw na tam continué ci daara ja ab diir ba bis ba mu xëyee wax donge lam leen wax, ba donge yi seddalikoo, ñeneen ñenn ñi dem génn, maanaam eggale seenum njàng feneen, ñenn ñi daal di jaayante ak moom toog des fa. Dafa daal di tàmbali nag di beesal diine, di beesal diine te mooy di yar ñi topp ci moom la nga xam ne ca la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaabaam. Ndax xam ngeen ne sëriñ bi moom Yàlla da ko andi ngir mu yeesal diine. Moom daa bokkoon ci yéene mooy mu yeesal diine lislaam. Te loolu ku xool ay mbindam itam danga ko gis lu bari mu koy wax, lu mel ne fa muy waxe naan: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Ak lu mel ne fa muy waxe naan: diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Maanaam baatu tajdiid muy baatu yeesal diine da koy jëfandikoo lu bari ci ay mbindam. Loolu di gën a firndeel ci ne moom dafa amoon yéene wala dafay ñëwoon ngir yeesal diine lislaam. Ndax niñ koy wax ci jitaay yi weesu rek, moom bi muy ñëw fekk ne booba diine lislaam xaw a tumuraanke, ndax booba tubaab bi ñoo ñëw, la nit ñi doon dund lépp seen diine ñu taxaw temm ci fay ko ak di leen gàllankoor, ba noppi itam gépp kilifa ak diine gu fi nekk di woote ci wàllu diine ñu jàmmarloo ak yow, benn ñu faat la wala ñu génne la dëkk bi. Loolu nag moo tax bi sëñ bi ñëwee moom mu sensé aw doxaliin, sensé aw doxaliin te mooy jël am mbooloo di leen yar, di leen tàggat, di defar seeni jikko, di fóot seeni xol. Kon ci loolu la continuer. Kon moom ci lim nekkoon rek mooy yar nit ñi ci ñuy joxe ponki lislaam yi, waaye itam di dégg diine di ko jàng, ba noppi itam di laabal seeni pas-pas, mooy seeni aqida, ba noppi itam di moytandiku lépp luy nuru bokkaale Yàlla, lépp luy nuru bokkaale Yàlla ñu koy moytandiku, ak di fóot seeni xol, di defar seeni jikko, di jëmbat ci ñoom bëgg Yàlla ak yonante bi ak lislaam, waaye itam bëgg àllaaxira te di ko waajal, te di ko waajal. Loolu moo tax ñu tuddee leen almuriduun, te mooy ñi namm Yàlla, ñi namm Yàlla, namm àllaaxira, te mooy ñi koy waajal. Bi nga xamee ne nag mbooloo am mbooloo ba jaayante nañ ak moom topp ko, mbooloo moom ko njëkk a topp nag ñoom lu nekk daj nañ ko, ndax nit ñi dañoo commencé di leen bund xataal, di leen xatal, ba àgg ci di leen dóor ak di lakk seeni kër, di nangu seeni alal, di lakk seeni tool, di leen fitnaal xeetu fitna yu metti yu nekk, ndax rek lañ nekkoon te bàyyi ko ñëw topp sëñ bi. Waaye ñooñu saa yu mbir mi mettee ba ñëw di jàmbat sëñ bi, sëñ bi ne leen roy leen ci saxaaba yi, ndax saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat ñoom lu nekk daj nañ ko, ñoom itam rey nañ leen, génne leen seeni kër, nangu seeni alal, te lépp dara warlu ko lu may liñ gëmoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Daan ne leen nag yéen saxaaba yi ñoo seen baay ci lislaam, ñoo seen baay ci lislaam. Bu ko defee bu sëñ bi waxee loolu nag, murid daal di gën a nag jàjjuwaat, daal di gën a beesaat, daal di gën a farluwaat. Waaye lu nekk daj nañ ko, mooy ñooñu nga xam ne ñoo njëkk a jaayante topp sëñ bi. Sëñ bi nag kon bi ko mbooloo mi toppee la tàmbali nag, la ko tàmbali bind ay téere di leeral nit ñi seen diine, daal di bind ay téere yu aju ci wàllu tawxiid, te mooy nu jaam bi di wéetale boroomam, teg ko palaasam te bañ ko bokkaale ak kenn. Bind ay téere yu jëm ci wàllu fiqh, te mooy nu ñuy jaamoo Yàlla. Bind ay téere yu jëm ci wàllu tasawuf, te mooy nu ñuy sellale jaamu Yàlla gi ak nu ñuy defare suñuy jukkoo. Mu bind ay téere ba noppi itam digal képp ku topp ci moom nga jàng téere yi te di ko jëfee. Kon loolu moo tax mu bind ay téere yu bari. Daan soññ nit ñi tam ñuy jaamu Yàlla, ñuy jaamu Yàlla, di ci farlu, tey naafila, di jàng alquran, di zikkar, di julli guddi yi. Loolu tax na ba sax moom dawul nangu ñu defal ko lenn ci waxtu jaamu Yàlla. Lu ko waaye mas a defal ba julli jot day wax nañ ko bàyyi. Su koor jotee itam mu ne mag ñi ku mën a boole koor gi ak liggéeyu kër bi nga boole ko, ku ko munta boole bàyyil sama liggéey bi tey woor bañ wori. Kon musa nangu ñu koy defal lenn ci waxtu jaamu Yàlla, ndax moom ndigalu Yàlla la jiitaloon ci lépp lu mën a doon. Ginnaaw bi nga xamee ne ko nekk na Mbàkke Kajoor ab diir, ginnaaw bi waajuram nelawee dafa tuxoo nag daal di ñëw Mbàkke Bawal. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawal itam mbooloo mi gën a bari, ba noppi itam waa dëkk bi, waa gox booba miinuñu woon li sëñ bi woote ak ni dongo yi dundee. Tax na waa dëkk ba xawoon a xat, sëñ bi itam xaw a xat, ndax moom itam li muy dund ak li muy yare am mbooloom bokkul ak li waa dëkk bi dund.
Loolu tax na mu jógewaat Mbàkke Bawol ginnaaw ba fa amee ab diir, daal di dem sanci Daaru Salaam. Daaru Salaam itam ba fa nekkee mbooloo mi gën a bari, dem ba xajatuñ fa, mu jóge fa daal di dem sanci Touba. Ci biir Touba googu nag am na fa ab diir. Bi mu nekkee Touba itam nag la daal di maanaam samp ay nit ñoo xam ne da leen a yar, tàggat leen, jàngal leen bañ jàng li ñu war a jàng, mu samp leen nag, digg leen sanc yeneen dëkk ngir di yar ñeneen ñoom itam, ngir mbir mi gën a yaatu, ngir mbir mi gën a yaatu. Ci la digal ku mel ne sëñ Ibrahima Sarr ak sëñ Daam Abdourahman Lo ak sëñ Masamba Diop Sam ak ñeneen ci mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante ak moom, ñu sanc ay dëkk ba noppi mu yebal ci ñoom ay mbooloo ngir ñu yar leen ñoom itam, jàngal leen, jaarale leen fi leen sëriñ bi jaarale. Bi loolu amee nag, dongo yi commencé bari, ci la nag noonoog sëñ bi ak buur yi ak yenn borom xam-xam yi tàmbali. Ndax buur yi dem nañ ba gis na seen nguur mi ngi wàññeeku, mi ngi waaj a folleeku, ndax ñi leen toppoon ñu bari ñu ngi leen di bàyyi di ñëw ci sëñ bi. Borom xam-xam itam ñi daan jàngale yoroon daara, gis nañu seen daara mi ngi waaj a gent, ndax ñu bari ñu ngay bàyyi daara yi di ñëw ci sëñ bi. Jaam ko te Yàlla itam ak yenn sëriñ si ñoom itam gis nañu seen mbooloo mi ngi wàññeeku. Loolu tax na nag ba xolob doomi soxna ak soxor jàpp leen, ñu tàmbali nag léegi di jaxase sëñ bi ak tubaab bi fi nekkoon boobu. Ndax tubaab bi boobu moom, képp kum xam ngay jéem a liggéeyal diine liggéey bu wér rek, faaw mu sàkk ci yow pexe. Moo tax bi buur yi xamee loolu ak yenn borom xam-xam yi nga xam ne sellaluñ woon, bi ñu xamee loolu ci lañ tàmbali nag jaxase sëñ bi ak tubaab bi ngir bëgg tubaab bi sàkk ci sëñ bi pexe. Léegi nag bi mu nekkee Touba, tubaab bi sax jot nañoo yónnee ay ndaw ngir ñëw gëstu si loolu ñoo ñu wax, ba sax jël ab décret boo xam ne dañoo wax ne maytuñ benn murit muy dëkk fenn ci gox bi, ci maam li wër Mbàkke, maytuñ kenn muy dëkk fenn lu dul maam Touba rek. Nañ maam ñëpp daal Touba la ñuy dëkk, mooy fi seen kilifa gi nekk, waaye may ñu ne ñu dëkk feneen. Waaye ginnaaw bi tubaab yi maanaam gëstoo nag li buur yi ak li rambaaj yi wax ba gis ne loolu amul, dañu daal di bàyyi lañ waxoon na ne ku nekk mën ngaa dëkk fu la neex. Kon sëriñ bi nekk Touba ab diir, ginnaaw ba nag mu jóge fa daal di dem ca Jolof, ca Mbàkke Bari, muy dëkk boo xam ne maamam ak sancoon, muy maam Maaram, daal koy beesal, continuer nekk fa ak mbooloo. Ndax booba xam na ne li mu bëggoon a def ci ñi ko topp ak ni mu leen bëgg a yare mënu koo def Touba, ndax xatoon na booba te bëggoon na béréb daal boo xam ne day wéet ak mbooloo mi ngir gën a mën a def ci ñoom li mu bëgg a def ci ñoom. Loolu moo tax mu sanci Mbàkke Bari ca Jolof, dem fa mook nit ñi di leen yar ak di leen tàggat ci lim leen doon tàggat. Ba mu demee Mbàkke Bari nag, ñi ko doon rambaaje ak tubaab yi dañu daal di fabuwaat, noppalu wuñ, muy yenn buur yi ak yenn kilifa yi àdduna yi ak lenn ci kilifa yi diine yi sax ak yenn borom xam-xam yi nga xam ne xolu doomi soxna jàpp ne leen ak soxor, daal di tàmbali nag di jaxasewaat sëñ bi ak tubaab bi. Daal di dem ci gouverneur bu Louga muy Leclerc, daal koy wax ne ko sëñ bii ngeen bàyyi mu nekk Mbàkke Bari di dajale mbooloo, li mu bëgg mooy su amee mbooloo songu leen yéen tubaab bi, jële leen fi. Bañ waxee loolu Leclerc nag, Leclerc moom nekkoon moom itam tubaab boo xam ne bu téeyut la, daal di bind leetar ci kilifaam gu mag gi nekk Ndar te mooy Merle, daal koy wax loolu ñooñu wax ne ko am na kilifa gu nekk Mbàkke Bari ñu koy Ahmadou Bamba, mbooloo mu bari ñoo ko topp te nee ñu li mu bëgg mooy dajale mbooloo, su jekkee daal di ñuy song. Ba mu waxee loolu nag, tubaab bi ñoom itam comme am na fu ñu jotoon a jaar ak ñu njëkk ña, ku ci mel ne Cheikh Omar Foutiyou Tall ak Cheikh Souleymane Baal ak ñeneen ñu mel ne ñoom, comme am na fu ñu jotoon a jaar ci wàllu xeex ak yooyu, ñoom itam ñu daal tiit nag, ndax jàpp ne li ñuy wax dëgg la. Tax na nag ñu daal jàpp tàmbali seen enquête nag, di gëstu mbirum sëñ bi ak di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel, di bàyyi xel ay dongoom. Ba loolu sax moo tax ñu dem a dem ba woo ko Ndar ngir ne dañ koy àtte ngir sàkk ci moom pexe. Fekk ne àtte bi sax moom turu àtte rek la, waaye ñoom lañ naroon moom mooy rek bu ñëwee moom dañ koy rey wala ñu tëj ko kaso mbaa ñu génne ko dëkk bi, ndax li muy woote jeex. Ñoom moom loolu rek lañ bëggoon, mooy li muy woote daal na jeex. Kon loolu moo waral noonoo diggante sëñ bi ak tubaab bi daal di tàmbali, wala boog noonoo tubaab bi ci sëñ bi daal di tàmbali ak problème bi, ndax rambaaj yi nga xam ne moom la yenn nit ñi wax ci diggante sëñ bi ak tubaab bi, ne ko day préparé ay ngànnaay ngir songu leen. Moo tax tubaab bi daal koy woolu nag Ndar ngir àtte ko. Ci loolu nag ci lañ ko àttee ba daal di signé ab décret ne dañ koy génnee yóbbu ko Gabon ngir li muy woote dakk. Kon dañuy taxaw fii tey ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.